Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel, mbokk yi, tey kilifa gi yaramam dafa tàng parce que dafa am kenn ku mu doon jëflanteel, kooko dem ba ci wiir génn di am leneen lu muy wax. Dinaa ko laaj kooku kan la. Cheikh Adji Thiam, li nga xamante ni moom mooy, mbokk yi, signal la téye, te bu ñu nee signal xel dem ci lu garaaw. Signal bi la téye noonu di jat di am lu mu ci wax. Signal bi nag ci biir leget gi la ko fekk. Tey gis naa fi inde nekk loo xamante ni cosaan la, danañ ci waxtaan ànd ci ay leeral. Waaye di leen fàttali ni sëñ bi tey aw tàngoor la dugg see, mais sëñ bi sañse na, def na garaam bu jël ay ke dekkol ci li nga xamante ni moom mooy kaw garaam bi. Danañ waxtaanee li xew ak li nar a xew ci dëkk bi. Nee na ma am na jëmm joo xamante ni am na lu mu jëf, te loolee mu jëf danañu rëq ndiggam. Dinaa ko laaj kooku mooy kan, mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Adji Thiam.
Wa rahmatullah, alaaj dégg.
Cheikh Adi, tey ba jàmm la ni nga dugg see nii, mosuma laa xam ci image bi ak tàngoor yi ma la fekkee, lu xew?
Alaaji dégg, dafa am koo xamante dafa génn ci internet bi nekk signal day yëngu ci wàllu mbirum kayit.
Kayit mooy papier.
Papier, ña nekk bitim réew, ñi nekk fii. Alaaji dégg, signal, képp koo xamante ni wax la na le am na beneen njëriñ ci wàllu luy dimbale doomu aadama wala luy defar doomu aadama lu dul kaaraange, waxul la li am, wax na lu nuroog dëgg. Te li ci gëm, lu ma ci gën a métti, dafa génn ci internet bi tudd fa suma tur ne man maa ko jàngal liggéey bi. Loolu moo ma ci gën a métti. Looloo tax ma ne buñ may sosal, nañ ma sosal ci leneen su lu dul lii. Dama yaru ci sama kanam maam, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Alaaji dégg, dama lay wax ne la lii di signal, li ci nekk ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu kaaraange rek, comme ni ma ko waxee, képp koo xam ne bëgg naa mucc, am na benn sunguf bi ñuy wax katu jànkume. Alaaji dégg, moom ngay booleeg lii nga gis ni ma tiim, ñu koy wax inde. Jëlal signal bi nga teg ko nii ci kaw inde bi, nga jël sungufu katu jànkume bi def ko ci. Am na jat yu may def, wallaay lazi laa ilaaha, ma tegal la ko sa bopp bi, nga sangoo ko benn yoon. Doo ko sangoo sa si weer bi lu romb ñaar yoon. Boo ko sangoo doo ko sanguwaat. Alaaji dégg, tey tey léegi léegi léegi, boo yëgoon ne am na nit koo xam ne mi ngi lay lor, boo ko sangoo léegi léegi, soobee Yàlla, balaa ngaa ñibbi di nga dégg xabaar bu bon ci moom. Alaaji dégg, signal lii lay def. Boo nga teg ko sa bopp bi, ngay sotti ndox mi, ndox mi di wàcc sa bopp bi. Lii man maa koy defal nit ki. Wa ilaa nit ki bu fekkee ne mën naa am signal, mën naa am li nga xamante soobee Yàlla mooy këtu jànkume, ma daal di ko yónnee li nga xam ne lay àndal ci sunguf balaa koy def. Alaaji dégg, nañ bàyyi xam-xam bi ñuy fooyee. Bu fekkee nit ki nag dafa bëgg kayit, bu mu digle si signal mbiru kayit.
Parce que moom nee na signal ci kayit lay dox, loolu la wax.
Wallaay.
Dama gis vidéo ñu koy dagg di ko partagé.
Loolu amul, loolu amul. Te moom ki ko wax te nee na man maa ko jàngal, loolu amul.
Jàngiwul fii ci kër gi.
Jàngewul fii, benn yoon laa ko fi mos a gis mu toog si salle bi ànd ak suma ndaw.
Kon jàngu fi.
Jàngu fi.
Ay wax day leer.
Jàngu fi. Bu ko jàngee feneen na ko waxee feneen, waaye jàngu fi. Waaye wàllu kayit, bu dee dafa bëgg a layal wàllu kayit, nit ki nga xamante mu ngi nekk bitim réew, sëñ bi, dama lay wax ne ñu nekk bitim réew sonn nañ lool ci wàllu kayit. Ñu ngi dong dongi guddi bëccëg suba ngoon. Am na koo xamante ni def na 15 at, léeg-léeg 20 at kayit të ko. Dama lay wax ne loolu yomb na lool fa Yàlla. Utal ma kayit goo xamante ni ci dëkk ba la bokk. Am na lu may booleeg fii, boole ko moom ci wàllu bind, yónnee la ko kayit, moo xam facture la ci dëkk ba, moo xam kayitu dëkk ba la, ma boole koog li ma lay jox nga jëfandikoo ko. Wallaahi wal kitaab yi, nga toog 40 guddi yoo amul kayit mënul nekk. Alaaji, loolu Yàlla moo ñu si dimbale. Waaye dafa am loo xamante ni du dëgg. Nañ delloo xeli si Yàlla te xam ne dëgg-dëgg ñaan Yàlla fa mu newoon ba tey mu ngi fi. Waaye ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a yàq, xam nga ñi naan ñiy gàmmu ak ñiy raasi dem duñ benn, waaye nekkut fii la ñuy gisee loolu. Yàlla moo ñu dimbale ñu jàng fañ war a jàngee, ñu yaroo fañ war a yaroo suñ ka ron maam. Waaye dama lay wax ne Yàlla dimbale nañ ci wàllu wii, wàllu kayit. Loolu nañ ñëw ñu dimbale leen ci wàllu kayit, waaye biñ ko jaarale ci ay nax, ci ay wax loo xamante ni amul. Wàllu kaaraange, dama lay wax ne la alaaji, damay wax ne képp koo xam ne mucc na rek dina mos. Luy nit ñi di wër yëpp di daw guddeeg bëccëg suba ngoon, nañ mucc rek. Suñ muccoon tey da ngay gis ne jafe-jafe àdduna bi yëpp jeex na. Nañ mucc. Dama lay wax ne lii nga jëfandikoo ko ci wàllu cangaay, wallaahi wal kitaab yi, pare nga sa dund. Képp ku la bëgg a yàqal, soob Yàlla di nga ko yërëm. Wàllu kaaraange am na yeneen buntu, waaye lii tey dama cee sawar pour wax ci, ndax li nga xamante ni mooy wàllu signal bii dama ci sawar pour wax ci. Li ñu gone yi dañuy faral di woy sax naan signal diñ ko rëkk, boo ko rëkkee dëgg jam la. Mooy tey boo laalee ki nga xam ne yaa ngi ko bëgg a yàqal, mooy yaa ngi laal signal bi. Cey boo laalee signal bi, boo ko laalee dëgg jam la. Dama lay wax ne la képp koo xam ne ku ma pare ci moom pour nga mucc, wallahi wal kitaab bi, ku la laal di nga yàqu. Ku ma pare pour nga mucc, soobee Yàlla ñu bëgg laa xeex, wallahi wal kitaab bi, sa dund moom pare nga ci yàqu, Pare nga ci ñu la yàqal, waaye ki nga xam ne jóg na pour di la yàqal, alaaj dégg, di nga ko dégg. Alaaj dégg, est-ce que xam nga ne am naa cangaay boo xamante ni benn yoon nga koy sangoo, 3 fan nga toog yëgoo ku la laal, tëdd feebar, loolu mënu nekk. Loolu ute na ak lii. Alaaji dégg, dama lay wax ne garab goo xam ne nit dafa xaru daanu wa dafa xaru dee wala nit dafa daanu dee, alaaji dégg, am na lu ñu ciy def. Wax jooju jeex na, kenn dootu ci waxati. Alaaji, nañ wax ci leneen lu dul lii, alaaji.
Tey Cheikh bi, dañuy gis ne Edouard Mendy moom fan yi xawma lu ko dal, day encaissé rek. Lan moo xew?
Alaaj dégg, Coupe d'Afrique bañ doon def ci Algérie, toog naa ma wax ko fi ne am na benn jour boo xam ne kuñ yaakaar la lool, am na ay def-def yoo xam ne mi ngi ci kawam. Dama lay wax, def-def yooyu commencé waat naa, ñu ngi jëm coupe du monde.
Gaa yi ngi yàqante.
Ba ma ko waxee, am na benn mbokkam boo xam ne nee na nijaay la ci moom, woo na ma ne bàyyi leen seen mbiru sorcellerie, wax na nu ne ma xam li ma xam rek noppi. Man waa ji bu ma ko dimbalewul waruma ko yàqal. Sa lañ toog mu ñibbi. Nañ delluwaat ci vidéo yi. Wallahi wal kitaab, maa waxoon lii ne Sénégal am na jour boo xam ne kuñ yaakaar la du yeggali kan bi. Yàlla def mu dem ñibbi. Ñëpp foog ne mbir dana yàqu, dana yàqu, waaye yàqu dara ci mbir yi ndax jàppoon nañ ci. Alaaji dégg, dama lay wax ne la defkat yi ñi ngi fi, ñi ña ngi ko yàqal. Te bu jógut ci boppam, coupe du monde bii di ñëw, man maa la wax ne du ci bokk. Moom ki nga xam ne mooy Edouard Mendy. Man Sénégal daf maa ñor, football daf maa ñor. Télé li ma ciy seetaan football man moo ëpp.
Moom waaw, gis nañu sax da ngay faral sax di seet ci wàllu pari foot yi ak seet ci li nga xamante ne mooy mbirum expert yi, te yaa ngi ciy jàpp ay résultats yu am solo tamit.
Alaaji dégg, suma téléphone na la jege moo wax la loo xamante ni tey sama jarbaat, ay match yoo xamante ni sama jarbaat moo ko doon joué, du bii ba du téléphone bi, beneen bi la. Sama jarbaat moo ko doon joué, mujj ma ko yónnee pour wax la, alaaj dégg, muy ay match yoo xamante ni yu wér a wér a wér a wér a wér a wér, ay match yoo xam ne yu wér yoo xamante ni tey dama lay wax ne la fu ne laay sànni.
Xam naa ci kër gi rek.
Fu ne dama lay wax ne pour wàllu football Yàlla moo ma ci may. Dama lay wax ne boo bëggee ma jox la score exact, mu ngi nii. Boo bëggee ma jox la score exact, boo bëggee ma wax la li nga xam ne indi bële du indi bële, voilà. Boo bëggee ma jox la exact score exact wala ma wax la kii gagné, nekkul loo xamante ni lu may làmbatu la. Alaaji dégg, dama lay wax ne weddi gis bokku ci. Dafa am loo xamante ni li ñuy laam li ñu lu ne fàng kenn du ko jeex. Football gagné, loolu Yàlla moo ma ci may loo xamante ni tey amaan na dañ koy sante suñu borom. Xam nga xale bi dugal na ko ci TikTok bi, nit ñi di ma woo fu ne, bëgguma ñu may woo ci loolu. Parce que football am na leneen loo xamante ni tey moo ma ci gën a ñu ma ci woo lu dul loolu. Alaaji dégg daal, dama lay wax ne la ci kàttanu Yàlla, tawféex Yàlla defal nañu ko ci li nga xamante ni mooy wàllu football, wane ay résultats wala yu mel noonu. Boo bëggee ma ne la match bii nii lay demee suba, nii lay demee, wallahi wal kitaab bi dara du ci deñ. Kuy gañ ma ne la diw mooy gañe, yónnee na ma ko ci WhatsApp bi. Am na loo xamante ni tey aajowul di wax fii wala di wax fële, mu ngi nii. Vidéo baa
Di wax ñu luy secret bi nag.
Mu ngi naan wax ñu luy secret bi.
Chaque semaine fii ngay génn ak ñun ci match yi. Gis nga match bi ni nga ma ko waxee woon la amee. Bi 5000 francs la.
Dañ ko war a gis.
Moom laa dugal te dem fay na ma.
Parce que Sénégal nag toll nañ foo xamante ni yenn sëriñ su mënul yi.
Xam nga
yàq nañ, dem nañ ba ñu jàpp ne ñëpp noonu lañ mel, te pourtant dafa am ñu mën a ñaan.
Dama la wax ne alaaji, dama la wax ne lii nii doonu liñ programme, da nga naa ñëw fekk fi lii. Sama jarbaat moo ma ko yónnee WhatsApp bi, numéro téléphone baa ngi nii. Am na loo xamante ni tey aajowul may wane numéro am, waaye dama lay wax ne la lu Yàlla may ni ki Yàlla may na ma ko, ñu ngi koy sante suñu borom, ndax waa maa bi ni'mati rabbika fa hadis. Saa borom bi bu la mayee ay xéwal jar na nga sante ko. Lii du saa gën, du xam-xam bu rëy, lu ndaw la. Pour wax la nag, seet Yàlla moo ma ci may.
Alhamdulilah.
Dama lay wax ne seet moom, Bijou Ngoné invité na ma confrontation, ma ne ko seet yow ma seeg lu Yàlla bind. Waxuma ne kenn mënut seet de, waxuma loolu. Maa ngi gërëm seetkat yi ci dëkk bi wala ñiy woote ne dañuy seet, waaye seet Yàlla moo ci may, alaaj dégg, ala kulli Yàlla.
Ñu dugg ci li nga xamante ni mooy mbirum noflaay. Nit ki noflaay moo ko ñor, nit ki jàmm moo ko ñor, nit ki tawféex rek moom moo ko ñor. Mais tax na ba ñu bëree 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 bëri ñi ngi ñaan Yàlla ne seen dund bëgguñ cee dugg kaso, ndax kaso du noflaay. Ku bañ a dugg kaso ci dundam wala ku dugg kaso bëgg lu ko génnee, lan moo ci gën a gaaw tey?
Alaaji dégg, dama la wax ne gàllaaju kaso, bul dugg kaso. Boo duggee kaso génn. Am na lu may liggéey ci deru mbaam. Wallahi wal kitaab, boo defoon tooxi dëna boo xam ne àdduna yëpp nee nañ moo ko def, bu fekkee yaa ngi ci biir kaso gi dina génn. Bu fekkee ne duggoo kaso, yaa ngi si coow li, coow laa ngi fi, coow laa ngi fi, ñu ngi fii, ñu ngi fee. Alaaji dégg, am na loo xam ne ba léegi ci deru mbaam laa koy liggéey. Képp ku ko takk soobe Yàlla, waxuma la kaso, waaye doo dem gendarmerie. Wallahi wal kitaab yi, lii Yàlla moo ma ci may.
Am na loo xam ne boo dee ko wax day mel ni da ngay bàkku. Walaay jubluñ ci loolu. Nit ki nag bu la Yàlla mayee baax na nga sant Yàlla ci loolu. Ndax tey ku xam sama maam dina xam ne jaam bii nii jomb naa toog ci télé, écran yi tiim ko, lamp yi tàkk, muy wax loo xam ne safaanoon ak dëgg. Ndax bu dul dara nekkoon na nit koo xamante ni tey ñu ngi ko doon wax mu nekkoon tafsirul Quran. Jàngkatab alquran la woon ba sëriñam Baay Ñas radiyallaahu anhu jox ko li nga xamante ni mooy ndigal ne ko mën ngaa firi. Moo ko tuddee tafsir. Kon am na loo xamante ni jomm nañ ko, ñu am foo xam ne fa lañ bokk, jomm nañ ko, rus nañ ko. Waaye dama lay wax ne la bu la Yàlla dimbalee ci lenn li, boo mënee dimbale jaamu Yàlla yi. Te sama maam daf ko daan wax, ma di ko wax ne képp koo xam ne aajoom narta faju, yan na bu mu yegg si jaam ba xiyam bu xeeb bi. Tey ñooñu foofu fu mu toll nii sëriñ si internet bi def nañ ko slogan, koo wax mu ne bu aajoom naru faju yan na bu mu ñëw. Loolu ci jëmm ji lañ ko xeebe, lañ ko dégg, jëmm ji xeebu ji lañ ko déggee. Sama maam moo doon wax loolu, nekkul lu ma créé, sama waxu maam loon. Alaaji dégg daal wax dëgg Yàlla, ku wax lii na nga wax lële, xam ne sant Yàlla am na ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu ñaan, Yàlla moo ñu si dimbale ala kulli haal.
Cheikh Adji, tey nopp bokk ngeen ci li ngeen ci sëriñ si nga xamante ni Yàlla mën loo na leen ko, muy mbirum nopp.
Alaaji dégg, gis nga mbiram nopp, Yàlla moo ma ci may ma di ko ko santee. Alaaji dégg, am na li ñu wax caasa golo. Alaaji dégg, am na lu ma ci fas loo xamante ni si 3 fan laa lay wax, bu fekkee nit ki daf la wan ginnaaw laa la wax, dem na. Alaaji dégg, soob Yàlla 3 fan laa la may, kook dana ñëw. Alaaji dégg, bu fekkee ne nit koo xamee da nga koo bëgg, waaye alaaji, est-ce que xam nga ne bu fekkee ne mbiru folo du ma ko liggéey? Bu dee folo du ma ko liggéey, bu dee foyanti ko fayanti ko du ma ko liggéey. Nit a ngi dugg si jigéen bëgg fo rek dem. Bu dee loolu la, dama lay wax ne la bul ma woo, bul fu ñëw suma kër. Alaaji dégg, dama lay wax ne la bu dee sëy nga si jublu wala lu boole sa digganteeg diw, noob ma jublu ci, soobee Yàlla dama koy def si 3 fan. Xeetu noob yi may def bari na, ne naa la caasu golo gi may fas, weñ gu xonq gi bu weex ak bu ñuul. Am na fas gu ma ci def goo xam ne nga jël ko suul ko fuy tey wala nga takku sa ndigg, kooku foo ne mu fekk la fa. Tey alaaji dégg, loolu nga takku sa ndigg, dama lay wax ne jigéen nga jàkkaarloo ak moom, wax ak moom, boo ne ko dam tëddal mu tëdd. Waaye du ma ko liggéeyal ab saay-saay. Du ma ko liggéeyal ab saay-saay, ndax saay-saay moom bi ñu ne saay-saay rek moo yàqkat bi. Alaaji dégg, damay liggéey li nga xam ne mooy kànnaar bi. Tey boo duggoon suma compte TikTok, alaaji dégg, am na ñoo kànnaar bi maa ngi ko fa def. Alaaji dégg, dama lay wax ne la damaa mujj sonn kànnaar bi, sëñ bi dimbali ma ci kànnaar bi. Ndax ku ko ñam dina wax ne demal dugal ci nga xool kii, demal nga xool kële. Yàlla moo def loolu, dimbale ñu si, ñu ngi si sant sunu borom bu baax a baax. Alaaji, loolu sant Yàlla waaw.
Ay numéro téléphone Cheikh Adji Thiam mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Cheikh bi, fay coow, coow yi ci dëkk bi bëri na, mais jot na tamit yéen sëriñ si ngeen jubluwaat ci fay coow.
Waaw, fay coow mooy li ma wax léegi ba pare rek, maanaam nañ mucc ba pare. Alaaji dégg, coow amoon na fii muy coow Ousmane Sonko. Wallahi wal kitaab bi, dem naa ba Gàmbi liggéey ci wàllu fay coow bu rëy. Fële ca Gunjur. Am na ñu may seetaan ñu bëri xam nañ Gunjur ca Gàmbi. Def naa fa 11 fan. Keroog ba jour fukkeelu fan ak benn ba, keroog lay coow li di jeex lépp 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 lépp, ñu daan delloo ko ci suuf. Yàlla moo dimbaleel ci loolu. Du ma ne maa ñaan naa Yàlla nangu, waaye bokk naa si ñoo, ndax gis naa ñu bëri wala xam naa si ñu bëri ñoo xamante ne ñaan nañ. Am na ku ma ci xam koo xam ne mu ngi dëkk Fuuta, amaan na buggut Sonko, Sénégal ko ñor. Man nekkut mbiru Sonko wala Séné wala lii wala lële. Te Sonko sax dafa neex a bëgg gone goo xamante ni liggéey na ci gouvernement, liggéey na fonction publique ñaata at, amul dara luñ ko joxe ñee baaraam. Ragal péete nag day xeñe wërsëg. Man day wax dëgg Yàlla, dama doon toog am boo duggee ci Facebook bi nga tàppe Macky pour toujours, compte boobu man mii suma gone yi ñoo ma ko ubbiloon. Dama lay wax ne Macky maa pare ci moom, maa génn ci ay mbiram. Waaw, maa génn ci moom ni yekk ba naqadi. Te dama lay wax maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla génnee ko ci réew mi si jàmm, Yàlla defal ko tawféex, Yàlla mottalil ko mandat bi si jàmm, Sonko ñëw ak jàmm. Lii laa koy ñaanal Yàlla, lii laay ñaanal Sonko. Waaye li nga xam ne mooy wàllu fay coow moom, dama lay wax ne coow loo xamante àdduna yëpp jot na ci coow loolu yegg si loxo jàmbu xeebu bii, wallahi wal kitaabi, coow loo dana fay.
Mais bu Karim Wade ñëwee baa du andil problème Sonko, parce que Karim tamit dafa mel ne ñi Ablaye Wade lebaloon lu baax yëpp ci Karim lañ ko bëgg a fayee bor ba.
Yàlla rëdd na ba pare. Ay son Karim bu ñëwee, Sonko mi fi nekk ak Khalifa Sall, Yàlla rëdd na ba pare. Waaye man bu mu amee ku may ñaanal, Sonko lay ñaanal Yàlla. Nekkul Ablaye Wade bëgg naa ko trop ndax mag la, dem na, mu ngi bàyyee suñu réew si jàmm, Macky ko yor. Macky ñëw na, Karim Wade am na ay jafe-jafe, waaye Karim Wade am na ay jafe-jafe, ki amul jafe-jafe nekk fi, nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla mottali Li nga xam ne mooy projet am, gone yëpp moom lañ jublu. Dama la wax ne àdduna bi ci gone yi la jëm. Te Sénégal gii ci gone yi la jëm. Kon dama lay wax ne ki nga xamante ni mooy Sonko, maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla defal ko tawfeex ci barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaw.
Sëñ bi, tey sànq waxtaan nañ ci li nga xamante mooy nopp, mais am na ñoo xamante ni li leen gënal seen àdduna mooy bu ñuy sëy ak seen soxna, gañe seen soxna ci bataille bi. Léegi nag bataille yu bëri jigéen ñi ñoo koy gañe, parce que jigéen ñoom danañ andi fer, danañ andi yi neexal sëy yëpp, mais góor ñi ci boppam ñoo gaaw a yegg.
Alaaj dégg, dama lay wax ne wàllu kàttan moom, man damay wax ne li ma ci yor, doomu aadama yoru ko ci kaw suuf. Alaaji, weddi gis bokku ci. Nit ku naan baax na wala baaxul, bu bëggee na ñëw, man ma jox ko mu essayé. Bu gisulee dara bu mu fay. Pour wax la li ma am, li ma yor, ni mu amee doole ci wàllu li nga xam ne mooy kàttan xuwa. Yàlla rek moo at am kàttan, waaye lii ma yor moom ci wàllu kàttan moom, góor gu ko jëfandikoo guddi googu moom di nga jomba nelaw. Lii moom maa la ko wax ci wàllu kàttan soobee Yàlla, ndax góor bu demee ba nga xamante ni li nga xam ne mooy dooleem ci wàllu sëy rëcc na ko. Maanaam boo nekkee di jàngale nag, boo waxee rek wax ji ñaaw. Bu dee ne pour sa awra dëgër, ñu koy wax ci olof koddal.
Waaw.
Dama la wax ne soobee Yàlla lii moom amul lenn loo xamante ni Yàlla dina la ci xañati dara. Di nga am doole, di nga am kàttan, góor jigéen boo tiim dina xam ne dëgg-dëgg am na lu yokk ci yow. Waaw, Yàlla moo ñu dimbali ci loolu ala kulli haal.
Mag ñi ñoo daan gaaw di fàtte, mais léegi ndaw ñi sax dañuy fàtte. Am na ñoo xamante ni fàtte nañ sax la ñu reeree biig. Lan mooy waral di faral di def loolu?
Waaw, jafe-jafe jamono day am stress bi. Am na koo xamante mu ngi ne ngéej tey bëgg naa tukki, bu tukkiwul moom foog na ne du baax. Am na koo xamante ni dépense suba bi. Alaaji dégg, nañ leen delloo xel si Yàlla, defar suñu yaram, ñaan Yàlla pour ubbeeku. Buntu ubbeeku yaa ngi fi. Tey dama lay wax ne gis nga leket gii, ñëpp xam nañ ne leket day law. Leket ñëpp xam nañ ne day law. Am na saafara soo xamante ni fii laa koy xooj, jox ko nit ki mu sangoo ko. Wallahi wal kitaab, mu toog sangoo ko juróom-ñaari fan yoo xamante ni teraanga dugg ci loxoom, loolu mënut am. Nañ leen ñaan pour nañ leen fexe nuñ ubbeekoo, nañ leen fexe nu suñ mbir baaxee, nañ leen fexe nu suñ mbir defaroo. Waaye bàyyi ne ko rek ne yàcc rek foog ne dootu baax. Alaaji, dama la wax ne ndaw tollut foofu. Nañ leen liggéeyal, nañ leen liggéeyal suñ réew, nañ leen liggéeyal suñ jamono, nañ leen liggéeyal suñ bopp. Bu ko defee dëkk bi dina baax, bu ko defee suñ mbir dina baax, suñ lépp dina yéwén ala kulli haal.
Cheikh Hadji, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Alaaji dégg, lu may tàggatoo mooy ñu ngi ci weeru safar, ñu ngi jublu màggal. Sëñ Muntaxa mu màgg ma woote na ne képp koo xamante ni mën na na màggalee sëñ Touba, même bu dee ay kaamil lay wàccee. Amul ku ci amul ngant, amul ku ci am ngant. Alaaji dégg, man maa fi waxoon daaw jéeg ci corona ba, ki ko doon wax mu ngi nii de, waa demut daayut. Li ma waxoon ci sëñ Touba ne sëñ Touba ku màggaliwut boo dee safara, ku képp koo ma xam ne màggaliwut wala màggalaloo ko bés bii, soobee Yàlla boo dee lu la ci fekk yow la. Ndax dem màggali sëñ Touba rek mën naa yóbbu nit àjjana. Ma ko waxee def na wax ju bari, waaye dama lay wax ne màggalu ren gii muy nit ku ñuul laa wax nag, waxuma jullit rek yam si. Bépp nit koo xam ne nit ku ñuul nga, amoo ngant pour nga màgg, pour nga bañ a màggali. Ndax dama lay wax ne la sëñ Touba dafa yeewi buum ak jaam gi ci diggante nit ku ñuul ak tubaab gi, rawatina ngay jullit. Ngay jullit nga nekk Sénégal fii nga ne am nga ngant, boo mënutee dem Touba na nga toog sa kër nga màggalee ko fa. Foo mën a nekk nit mën na faa màggal, foo mën a ne rek mën nga faa màggal. Waxatu maanaa nga mën a dem, bu fekkee mën nga dem fexeel nga dem. Man de kenn du ma fa jiitu ci kàttanu sunu borom. Kaamil yi sëriñ bi ootee maa nga ca. Te li ci gën a yéeme, dañuy bàyyeekoo ci màggal, ñu ngi jublu gàmmu. Xaadimul Moustapha ba mu bu jàllee Moustapha ñëw ñu màggal guddi googu. Kon nañ fexe fuglu ci weeru safar bi. Te lu ci gën a yéeme, weeru safar bi si la laylatul katim ya nekk, guddi gi ñuy màggal Cheikhu Tidiane.
Mais loolu garaaw na de.
Lu tombeelu da ngay xool loolu, nga xool ci Amadou Bamba, nga xool Cheikh Tidiane, seen cër fu mu toll si Yàlla, fu mu toll si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alaaj dégg, ñu ngi waajal màggal gi, ñu ngi waajal laylatu katimi bi, ñoom ñaar ñoo bii tay la bii suba. Maa ngi woo képp koo xam ne jullit la, nañ dem màggali bés yi, nañ dem ñu màggali bés yi te ñaan Yàlla lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla defal ñu jàmm fii Sénégal, Yàlla ubbi fi buntu xéwal yi, Yàlla dàq fi ñàkk, Yàlla dàq fi bekkoor, Képp koo xamante ni mu ngi tëdd ci lalu hôpital, yal na Yàlla fëgg boppam. Képp koo xamante ni mi ngi ci loxo nekk ci kaso, yal na ko Yàlla génnee foofu ci ay xat-xat. Képp koo xam ne am na njàqare xol, yal na Yàlla dindi tegg ko njàqare yooyu. Ku ñàkk, yal na ko Yàlla ubbi. Ku ubbeeku, Yàlla na nga gën a ubbeeku yaa rabbi. Képp koo xamante ni yaa ngi am gàllankoor boo xamante ni làmmañ tëna koo lot na koo wax, yal na gàllankoor boobu dañ. Yàlla defal leen tawfiq alaaj dégg. Gis naa seen taxawaay, gis naa seen liggéey bu rafet. Yal na Yàlla yëkkati seeni télé bi, defal leen mucc, defal leen wërsëg ci barke Nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Cheikh Adji Thiam waxtaan na ko. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Kii kilifa la waaye jàmbaar la, xam-xam bi ko Yàlla dénk, yaakaar naa saa su nekk mi ngi koy partagé ak yéen. Nit nag la mu jàng, waaye nit tamit la mu dond. Kii fa mu bokk, yaakaar naa lii rek lañ xam fa mu bokk, lii rek moom mooy seen yëf. Cheikh Adji Thiam la ñu fekk si woon, doon seq ak moom waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk ñi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri ay jàmm ci darajay Muhammad Rasulullahi.